إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ñu ko baaxoo defee waxtu wu ndigal jotee jibee jëm si ci taalibe yi, ni lañ ko fas yéene defewaat tey jii ci kër gu tedd gii di kër sëriñ Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma. Sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne moo toogee jataayub sëriñ Cheikh Amadou Mbacke, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te gën koo wéral, mi ngi nii toog ci jataay bi, ànd ak ay rakkam sëriñ Ousmane Mbacke ak sëriñ Mahmadan Mbacke ak soxna Ndey Fatma Mbacke ak soxna Daba Mbacke ak soxna Muslimatu Mbacke moom sëñ dan xariloo. Fekk fii itam jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite fédération bi, sëriñ Gàdd Sall mi ngi nii toog, soxna Ndey Fatma Mbacke ni leen ko waxee moo jiite wilaya femme yi ci réew mi yëpp ak bitim réew. Li nu tax a daje nag tey mooy ndigal li nga xam ne moo jóge ci xalif général des mourides ak Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, yàlla na ko fi suñu borom yàggal lool. Li tax nu daje fi nag moo di ndigal lu mag lu rëy li nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy xalif général des mourides. Mu digle bisub xasida boo xam ne da koo jàpp ci benn fan wala ñaari fan ci weeru tamxarit, tolloog 11 fan ci mois d'août. Mu ne itam li tax mu taamu weeru tamxarit mooy xam gi mu xam ne tamxarit mooy weeru sëñ Touba la, te ci lañ ko waajale woon jële ko njaareem andi ko Touba, mu ànd ak ñu baax ñëpp ñu nekkoon àdduna, muy malaaka yi ak yonent yi ak ñu baax ñëpp. Réew mi nag wala àdduna si sun borom teg nu ab nattu, mooy teg nu wàcce fi mbas moo xam ne sëriñ bi jort na ne, xam na ne, yaakaar na yaakaar ju wér ne xasida yi suñ ci delloo ni ko sëriñ bi bëggee te sellal ko, mbas mi sun borom mën naa dogal mu jeex tàkk. Nawet bi ñuy dugg itam sun borom mën na koo def muy nawet bu barkeel. Mu taamu ko nag ci weeru muharram yi nga xam ne ci lañ jël, ci lañ sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke jëlee woon sëñ Touba njaareem indi ko Touba. Ndigal loolu nag bi mu ko joxee sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jiite Hizbut Tarqiyyah, wax ko ne ko na nga dem ci sëriñ Amsatu moom sëñ Souhaïbou ci wàllu njàngum durus mi, ndax képp ko def dara ci xasida moom nga cay jàppale. Ba mu ko waxee loolu ba noppi da ko ne bu ngeen noppee nag ngeen dem ci waa wilaaya ngeen ànd toog nas. Loolu moo tax waa Hizbut Tarqiyyah sëriñ Youssou Diop yëkkati seeni kàddu ñëw ba ci kër gii di kër sëñ Abdourahmane di kër sëñ Cheikh Amadou Mbacke def fekk noonu jataay. Loolu nag la sëriñ bi wax ne moo tax mu dajale mbooloo mi ngir bëgg ñu jotle ay kàddu.
Mel na ne ndigal jóge na fa mu war a jógee, jóge ci xalifa général des mourides sëriñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Ana ndigal li fu mu jëm? Ci mboolem taalibe yi yëpp la ndigal li jëm. Ndigal li lan la? Mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit ak bernde. Ndigal li nag ñu am ci xaas ni ko sëñ Bassirou ñaan waxee léegi, ñun waa wilaaya, te mooy sëriñ bi daf ñoo boole ci ñi nga xam ne ñoo war a taxawu bis boobu. Loolu nag sëriñ bi wax ne cërub Seex Mamadou Moustapha la, ba tax na nee na kon nañ ko yaatal bu baax a baax a baax a baax. Ba tax na kon bis boobu ñu ngi ci woon ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi, mboolem section yi nga xam ne aju nañ ci fédération bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen ci woo ñu ñëw taxaw ci liggéey bi. Liggéey bi nag jàng la, ni ñu ko waxee léegi, jàng xasaayit ci kuréel, ci rajas, ci drusko. Loolu fan lañ ko defee? Fii ci mbaarum Daaru Xudoos mi ak li ko wër. Kon ñu ngi ci woo ñëpp. La ca des tam ab liggéey la, muy togg ay bernde yu jëm ci jaami yàlla yi. Loolu fële ca tóokër ba lañ koy taxawoo. Loolu itam ñu ngi ciy soññ ñëpp. Kon daal sëriñ bi ci turam ñu ngi soññ mboolem section yi aju ci fédération bi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo gën a jege, muy Taïf ak Diourbel ak Mbacké. Ñooñu nañu teel a ñëw, teel a jàpp ci liggéey bi. Su ko defee itam ñu xam ne liggéey bi talaata lay tàmbali incha allah ci suba. Loolu ñu ngi ci soññi ñëpp itam. Section yi ci des yëpp itam ku ci mën a ñëw ñu ngi lay woo nga ñëw ci bis bi, jàpp ci bis bi. La ci des itam maa ngi soññ ñi nga xam ne nag rawatina ñoo bokk ci section Touba, te ma ànd ko soxna ak soxna Faati Xariloo mi ak soxna Ndeye Mbacké. Daayira yëpp, président daayira yëpp ñu ngi leen soññi nañu teel a ñëw ci liggéey bi, teel a jàpp ci liggéey bi. Ñoom jàpp naa ne sax soxla nañ altine incha allah ngir ñu commencé liggéey bi, jàpp talaata jàpp àllarba. Kon loolu mooy ndigal li, yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te liñ ci mébét lépp yàlla nañ ko suñu borom defal.
Ci turu soxna Ndey Fatma Mbacke Suñ présidente nationale, ci ndigal yi nga xam ne dafa jóge ci ay kilifaam ba yegsi ci ay loxoom. Nee na muy ndigal loo xam ne nii amatutum xëy amatutum ngont te ndigal li jàll. Nee na mi ngi koy soññ wilaay femme yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew yépp. Nee na kenn ku nekk na bàyyi xel ci bis boobu, ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ak xasida yi nga xam ne moom la ay kilifa am digle. Nee na kenn ku nekk na nga ko bàyyi xel te fas ci yéenee nekk ci bis boobu ak fépp fu mu la mën a fekk. Nee na ku mën a egsi ci barab bi nga egsi ci barab bi, ndax amul lu may ndigal te moom ndigal jëfe rek la ci xam. Nee na mi ngi takk laxasaayam nekk ci ginnaaw ay kilifaam, fas na yéene lépp loo xam ne ni moom lañ ko digal mu fas yéene koo jëfe ànd koog wilaay femme yi mu àndal yépp. Nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax nag bi ko yàlla boole kilifaam yii, te di leen ñaanal yàlla suñ borom bi yàggal leen fi lool, ñu ànd ak wér ak kàttan ba fi ñu bëgg a yegg seen liggéey maam bii, seen liggéey waajur yii ñu yeggale ko fa. Soxna Ndey nee na mi ngi delluwaat di sant yàlla lool, di sant wilaay femme yi nga xam ne moom la ko yàlla booleel ba mu mën a liggéey liggéey bii ci ni nga xam ne moom la ko bëggee. Nee na mi ngi soññ ñëpp nag ci ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa da koo joxe, muy lii nga xam ne mooy takk masque mi. Nee na ñëpp takk masque, ku ñëw ku ne na nga tas takk masque, kenn ku nekk nag na nga fas yéenee takk sag laxasaay, sol sa wilaay te palmaanu, te fas yéene lii nga xam ne mooy tookóor ba di liggéey ba bu leen ca kenn mën. Ñi nga xam ne dañoo mën a jàng xasida di mbaarum Daaru Xuddoos ak li ko wër, kenn ku nekk loo ci mën lu nekk na nga ko def. Nee na yàlla nañ ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, mu egg ak alhamdulilahi rabil alamina.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñi am mbégte bu baax nga ànd ak cant yu kawe di jottali ay kàddu yu ndigal yu jóge ci Sëriñ Muntaxa jëm si fii ci diwaan bi di fédération de regroupement religieux de Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy wooye wilaya. Sëriñ bi wax ne ci kàddu sëriñ Abdourahman mii nga xam ne mooy jëwriñ ji di kilifa gi, mi ngi ci woo jabootu Cheikh Moustapha gépp. Waaye nag kuréel gi nga xam ne sëriñ bi da ko tànn tuddal ko boppam, boole leen ak Hizbu Tarxiya mi nga xam ne moom lañ jiital ci liggéey bi, mook sëriñ Hamzatu moom sëriñ Souhaïbou, dafa wax ne ñun dañ ci am ñaari cër. Cër yi mooy cëru taalibe la, waaye dafa fekkoon weer wi it naka jekk ñun ñu amoon ci cër bu rëy buñ daan def. Kon nag ñan ñun nañ ko jàppe ne waajtaay la jëm ci suñ bis bu màgg boobu nga xam ne naka jekk dañ ko daan waajal. Nañ ko daan waajal it ni ak ni sëñ bi wootee bis bi di benn rek, ndax lépp ci delluwaat suñ borom la, ci tuub la, ci sellal ak jaamu yàlla, waaye nag di ko jaare ci mbindum sëriñ bi akum jàngaleem. Xasida yi nag sëriñ bi moom la tudd, dafa wax ne bisub xasida la. Kon luñ ci mën a def, jaamu yàlla yaatu na lool, waaye nañ jàpp ne xasida la sëriñ bi tudd mooy ndigal li. Xasida nag niñ koy jànge bari na, kuréel yaa ngi fi, nit ñi dañ ko durus, waaye nit ñi dañ rajas njàngum kenn kenn. Njàng yooyu yëpp nag lañu soxla. Mu am it ay njàngin yuñ ci tëral nga xam ne ci ndigalul sëriñ bi la. Waxe ne xasida bu sañoon benn xasida genn kuréel du ko jàng ñaari yoon. Loolu mu mel ne programmation bu mag lay doon di ab liggéey. Mu mel ne nosu googu sëriñ bi waxoon ne Hizbu Tarxiya nañ ñëw ci wilaya nosu ko. Kon day liggéey boo xam ne ñoom ñoo ko seq ci organisation, waaye ci jàng ak yaxal. Kon nag sëriñ bi wax ne mi ngi jottali waat ndigalal sëriñ boobu Di ko yaatal ci mbokk yëpp ak mbokki taalibe yi. Ñu fonk ko ci fas ko yéene jëfe ni mu ko waxee, ci ànd ci ak pas-pas. Pas-pas bi nag nañ jàpp ne ci sëriñ bi rek la mën a jógee, ndax moo xam lu tax mu tànn bis bi, moo xamit lu tax mu woote woo ko noonu. Kon nag ku ci ñëw na nga jàpp ne sa pas-pas dugal nga ko ci pas-pasu sëriñ bi, di naan sunu borom ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, daraje yonent bi, barkeb Alxuraan, ñu def tawasul ci Sëriñ Touba, xam ne ñun ñëpp sunu pas-pas tey jëbbal nañ ko sëñ Muntaxa, mu yóbbaale nu ci pas-pasam, ca ñaan sunu borom dafa ko ci ndam ak suutura lu kawe njot, lu kawe suñu njot ñun ñëpp. Loolu la sëñ bi waxoon ñu jottali ko. Kon di sant ñëpp, ñaan Yàlla ñu egg ci ak jàmm ca man koo jëfe ni mu ko waxee. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
إلى الكتاب والحديث انصرفا.
قلبي وقلبي بالمجد المصطفى.